Télé bi may liggéeyee. Gis nga Aram Fall, la directrice waa IRA TV, kaay leen photo, ñëw leen ñu jël photo famille waa IRA TV, waaw.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk.
Yeesal, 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 yeesal.
Xam naa li ñuy wax rek.
Yeesal.
Mor moom dafay suñu lépp.
Waaw, xaaral, xaaral.
Ba tax na bu ñu woowee fii tey bokk si suñu télévision IRA TV, ñu ànd ak une forte délégation composée de la directrice des programmes Aram Fall, à ma droite, Sister Marème, ak sama soxna madame Thiam est là, soxna Altine Sow Tina. Bon, ak Mbaye Thiaw la ñu àndal ci délégation bi, ànd ceeg Seck Ndaanaan ci caméra bi, mooy drapeau Sénégal, ànd ceeg suñu doyen Mamadou Pène, l'artiste international, kenn du fa présenté kenn. Di nuyu aussi ñi nga xamante ni Yàlla def nañu xamante bu baax, muy Fatick Femme, macha Allah, une dame de fer au niveau de la commune de Keur Massar, qui est devenue actuellement la 46e département, ou bien oui, le 46e département du Sénégal, de Keur Massar. Ànd ko aussi ki nga xamante ni c'est la dame de fer, waaw, muy Dial Babou Yacine Babou, une dame de fer aussi. Elle aussi, elle évolue au niveau du département de Keur Massar, nekk une femme battante, bon, vraiment, qui organise les femmes du département de Keur Massar dans de très bonnes conditions. Donc elle mérite d'être vraiment félicitée et applaudie aussi. Vraiment gis naa daal dame de fer yaa ngi fi, ñi ma àndal tamit ñoom ñëpp tey su ma sañoon jaar ci seen tur, mais ñu ngi leen di remercier bu baax. Soxna Ami Fall, Fat Sarr, Sareen bi, xam naa moom Fatima Fam, waaw, ah Mouri Sidibé, Sadekh Babou, Mor Niang, Paul Bass, vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci seen taxawaay, rafet na, parce que dañ ne pencum liir bu neexee nday ja mooy tey ca wax ya te doole jël ndox yéen a ko dooleel, muy Mor Ndiaye bi nga xamante ni vraiment mi ngi si suñu télévision IRA TV di ko def liggéey bu am solo. Mais nag damay gis suñu ginnaaw, gis suñu artistes yu baax yi vraiment, ah muy groupe Jàmbaar, ku ci mel ni ñoom Malick Sarr Sareen bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax Malick, ak ki nga xamante ni moom mooy Sonko, ah Baye Niass borom Calabas, ñu ngi koy jaar bu baax a baax ak vraiment tout le reste. Maa leen di remercier bu baax Sonko. Abdou Clavis, macha Allah, sama turandoo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci liggéey bi rafet na, ak sama DJ bi, DJ Djib Sow, macha Allah, liggéey bi rafet na. Kon nag mbooloo mi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Liñ naan la duuf ci nag xajul ci cin li, te lu jiw jeexul jógu fa li sa nekk une première. Kon tax na rek day ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla di teewale ay déwén yu bëree bëri, Yàlla jëlee fi mbas mi aussi, parce que moo tënk ñu bëree bëri. Yàlla ko fi Yàlla jëlee ba mu jeex ci tàkk ci réew mi. Tabaski gi ñu jëm aussi, ñu ngi profité di leen ci baalu ak di leen baal ak di ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko teewee ay déwén yu bëree bëri. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax, seen mbokk Abdou Thiam Dogo, merci.
Jërëjëf Thiam Dogo, jërëjëf Thiam Dogo. Kooku mooy directeur IRA TV. La directrice mi ngi nii, Adja Aram Fall, borom bi ci diaspora.
Fadika Fam, waaw, asalaamaaleykum. Ñu daal di leen nuyu, ziar leen, kontaane leen, di gërëm ki nga xam ne moom lañ fi fekk tey, muy Mor Ndiaye. Mor Ndiaye, damay wax rek borom doxantu la. Mor Ndiaye mi nga xam ni macha Allah, dama naan Mor Ndiaye nit ku baax la, nekkul rek waykat, macha Allah, mu ngi suqali réewam, di liggéeyal réewam. Fadika Fam, maa ngi lay nuyu sama xarit bi, di wax ni fi nga teg sa loxo foofu rek la, macha Allah, liggéey am jom, macha Allah, ànd ak ki nga xam ni mooy Mamadou Diagne Fada Jalbabu, ma di ko nuyu, di ko ziar moom itam, di wax ni taxawaay bi rafet na, ndax fi ngeen jógee sori na, waaye mënta ñàkk bu ñu ñëwee faaw ñu wax ci moom. Soxna Ami Fall Fassal, yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaanee, di leen bëggee, di wax ni rek dañu xawoon a am programme, moo tax sax ñu xaw a jaxasoo nii, maa ngi perturbé parce que dafa am fu ñu war a dem, loolu moo tax. Mais ñu ngi leen di kontaanee, di wax ni fi ngeen ko teg foofu la, di leen ñaanal yoon bu sore sore te egg nag te waaye fa kasalu. Paul Bass, ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax, di leen kontaanee, di wax ni nag macha Allah, Mor Niang, macha Allah, Pël Sidibé moom daal ñëpp rek, ndax li ñuy wax li duf ci nag bi xajul ci cin li, te lu jigéen jeexul rek jógu fa, macha Allah.
Mais nag tey am naa lu ma neex loolu, ndax Mor Ndiaye ñu ne yéen a far, ndax dëgg neex. Mais namu naa la nag ci studio bi. Yaa bàyyi kontaan naa leen, jaa ngeen jëf. IRA TV ngi leen di bëggee, merci beaucoup.
Aram Fall.
Waaw, ñu ngi jégalu waat ñëpp nag, ndax bu ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ah, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, te ndax dañoo ne jeexalaguñ, ndax Mor Ndiaye mu ngi ci yoon wi. Maa ngi ziar gaa yëpp, di leen kontaane waat, di ziaraat public bi, di leen wax ne drapeau Sénégal a ngi nii, drapeau Sénégal, seen doom, seen drapeau. Ah, sama jigéen si sa caba ne ma del wax artiste au polyvalent, ndax fu ñu la kupp nga baatare. Kon wane nga ne drapeau Sénégal nga, ndax lu ci réew mi rek bu ñu la def ko, tubaarkàlla, macha Allah, nga daal di koy def. Kon nag maa ngi leen di dénkaat loxo bu baax a baax, di leen dénkaat sama bopp nag, di sàkkuwaat ñaan ci yéen bu baax, di leen naan seen drapeau gi nii nag, ah, bëgg na ngeen gunge ko ci aar bi. Waaw, dëgg neexul. IRA TV ci kaw ci kanam. Merci beaucoup, Mor.
Waaw, maa ngi gërëm Pa Moussa Camara, Pa Moussa Camara depuis Boune, maa ngi koy gërëm di ko wax ni Pa Moussa, gis naa la, Paul Bass mi ngi fi représenté la, représenté waa FADB, Fédération des acteurs pour le développement de Boune. Waa Asunu Njaboot léegi lañ fi jógee de, Adja Ndeye Kodou Dieng moo leen yónni. Waa Yeesal, ndeysaan, sunu président Mamadou Diagne Fada, sama xarit, sunu idole, le futur président du Sénégal bi El Hadji Mamadou Diagne Fada.